Allahumma salli ala ruuxi sayyidina Muhammadin fil arwaaxi wa ala jasadi fil ajsaadi wa ala xabri fil xubuuri wa ala alihi wa sahbihi. Yonent Yàlla Muhammad la rutbatun fawqa sima kayni qad sama yonen bu wakafuuna daa taxki saxaaba mata amaat. Muhammadu Lamin wa ana yudanna fi makaani ladi tala yonen bu atamul wara jaahan wa abhuruhum ula yonen la maj'u yajla shawaatu tuxbo njol Makka yaa leen gën wal fatxu jaaka yawma fatxika makkata Muhammadu Lamin jarna way wa nasru fil adaabi qad waafaaka huudun wa yunusa min baha yonent Yàlla Muhammad katajammala wa jamali Yusufa min diya yisanaka an wasi'a suhara'u ya mudassiru ajadu wakalun min siwaati ulaaka injilun ayse qad ata bika muxbiran walana alkitaabu ata bi madi ulaaka. Gis nga bu ma tëddee ba guddi xaaj, sama xel mépp nekk ci yonent Yàlla Muhammad, ma ni bërët nelaw ya jeex ngir sopp yonent Yàlla Muhammad ak waa këram. Fa tabarakallahu, dañ ko doon ubbee Sayyiduna Muhammad. Ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Tiwaawan, ci quartier Bulayda. Fa tabarakallahu, ku tudd Tiwaawan nag, boo fi duggee wala nga nekk fi ak lépp looy def, di nga tudd xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général de Tijane. Liggéeyu maam Seydil Hadji Malick bii mu nekk, yàlla na ko Yàlla yeggale ci jàmm, fekke ak tal, gudd fan ak wér gi yaram. Noonu lañ koy ñaanale Hadji Malick Sy Maodo, waaye noonu lañ koy ñaanale Serigne Babacar Sy Abdou. Ali xew nag moo di fa tabarakallahu quartier bii di Bulayda dafa am lu am solo lu fi am ci pàkk bii, ndax pàkk bii maam Seydil Hadji Malick moo moomoon bii pàkk, yëkkati ko jox ko maam daaw góor. Fa tabarakallahu, Yàlla àtte imam Bachir mu baax mii di borom xam-xam, di nit ku baax. Bi mu ñëwee ci pàkk bi, pàkk bi jàkkaarloo këram, muy xool pàkk bi ba yàgg mu wax ak Yàlla, Yàlla wuyu ko, mu def ay lijjanteem fexe ba Yàlla defal ñu fi jàkka. Waaye nag mu dem ci ku baax nga xamante ni sii Sénégal ak àddina bi yépp ñu ngi koy jooy, ndax loo fi gis mu baax moo ko tàmbali. Muy kan? Muy Abdul Aziz Al Amin. Mu waxtaan ak moom ci pàkk bi, mu ñaanal ko ci, jox ko ci ndigal ni ko demal doxal. Bas di doxal, lu mu laal mu nooy nepp. Mu jóge fa ñëw ni ko taxawal naa ko, mu ni ko walla résultat laa bëgg. Mu daal di yabal ku baax muy Maam Malick Si bu Sëriñ Mansour. Fa tabaarakallaahu, Maam Malick moo ñëw fii fa tabaarakallaahu, moom ak Sëriñ Moustapha bu xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour, ñoom ñoo ubbi jàkka ji koro. Waaye ban koy ubbi dañ cee yéene woon jumaa. Loola nag yéene boobu la ñu bëgg a yegg li. Fa tabaarakallaahu, ñu bëgg koo def ci 17 juin. Jumaa la ñu wax nag. Ku xool lii xam ni am na ñu nu yaakaar ñoo xamante ni sii liggéeyu Yàlla bi fu ñu ko dégg dinañ jóg dem def ca. Liste baa ngi nii mu tiim. Nit nag booy defal Yàlla dara da ngay seet ñi nga yaakaar nga jëm ca ñoom. Waaye bu ñépp téye woon li ñu am, Yàlla dina yebal ay jaam Yàlla yu ñëw defar ko. Waaye jërëjëf Basir, ku xool lii xam ni yar bi ñu la yaroon fii ci ëttu maam Seydil Hadji Malick, boobu yar rek moom nga continuer. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Kon nag foofu la ñuy yemale wax ji, jox chef de quartier, ndax moom moo waroon a ñëw, moo waroon a ñëw pour wax, waaye dafa am ku mu yebal. Su chef de quartier waxee ba pare ak notable am, dinañ am fu ñu dellu siwaat, ndax Dafa am ñoo xamante ni si dañ leen a tuddal suñu bopp, ndax dañoo bëgg ci liggéeyu Yàlla bii ñu ñëw ci, ndax ñoom bu ñu leen woowul woon it Yàlla am ñu mu yabal. Waaye am nañ yaakaar ci ni suñ leen tuddee woo leen dinañ xam ne am nañ sens. Kon nag ñu jox chef de quartier.
Salaamaaleykum, man la Moussa Gningue Boulaïda, man maay président conseil de quartier bi, mais Serigne Mor mi nga xam ne mooy chef de quartier bi moom mooy yebal ci tijjite jumaa ji ñu war a def le 17. Comme que moom dafa jàpp de mu am ñu ko fi nekkal, moom moo ma yebal pour ma nekkal ko fi tey. Di ñuy ñaanal xalif bi, di ñaanal ñëpp ñëpp koo xamante ne rek jullit la ku nekk Sénégal. Le 17 bu ñuy tijji jumaa ji, ku ko man ku ne, jullit bu ne ku ko man, Yàlla indi la fii si jàmm ak salaam. Loolu lañ bëgg si suñu ndigalu imaam, parce que ñun fii Boulaïda am nañ xalif bi, mais dañu am kilifa tamit muy imaam bi, te imaam bi dafa jokk si xalif bi. Yàlla na ko Yàlla may ñu fekk ko. Xalif bi Yàlla na tijji jumaa ji ak jàmm ak salaam, Yàlla na tijji jumaa ji si sagoom ak wér. Loolu rek lañ koy ñaan mook ay rakkam. Wax bi nag mënul gudd parce que ñi si war a wax ñëpp dañoo bari. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp si kàddu nag sëñ Mor Mbaye laa waxee. Sëñ Mor Mbaye neew fi, si kàddoom laa waxee. Yàlla na Yàlla may jàmm, may ñu salaam, ñu fekk ko tal ko. Jërëjëf.
Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Tabaarakallahu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Babacar Sy Mansour al xalifatul aam, di ci teg Sëriñ Muntaqa Mbakke xalifatul muridiya, di ci teg xalifa Njaasaan ak mbooleem kilifa diine yi ci dëkk bi. Di woote woote boo xam ne nag tabaarakallahu ni ko Seyd Abdullah waxe, Xaaj Moussa Ñing waxe ko noonu, tabaarakallahu woote la boo xam ne dafa dellu ci wooteel Yàlla ci néegam. Alquran nag moo ni ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fas'aw ila dikrillah wa darul bay'a dalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Woote boobu kon woote Yàlla la. La njëkk ñuy woote fekk na sunu borom woote woon ci bisu àjjuma ne suñu wootee lu ngeen mën a nekk na ngeen ko bàyyi te wuy ji Yàlla, ndax moo gën lépp, moom tudd Yàlla ak jaamu Yàlla te dara mënu ko wecc. Tabaarakallahu, kon ñu ngi woo képp kuy dégg kàddu gi ci turu kilifa yi. Tabaarakallahu, mu mel ni nag xam naa ci njàlbeenu jàkka ji ba tey Yàlla dafa dogal pàkk bi moom fi lañ ko fekk comme ni ko Seyd Abdullah waxee. Tabaarakallahu, muy pàkkub sunu borom subhaanahu wa taala boo xam ni néegu Yàlla lañ ko sédde. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Kon fi la ñu fekk pàkk bi, waaye tamit bi ñu ko fi fekkee ñu ànd ak ay mbokki jullit, ay mbokki dëkkandoo yoo xam ne yéene bi ñu am ci taxawu néegu Yàlla bi, ñoom yéene boobu la ñu am. Ñu jiital ci Sëriñ Mor Mbay tabaarakallahu ak yeneen dëkkandoo yi mel ni moom yépp. Ci gàttal ñu ànd sàkku ci kilifa yi ndigal, tàmbalee ko ci Sëriñ Babacar Sy Mansour tabaarakallahu mi nga xam ni mooy buntu tabaarakallahu njabootu kër Cheikh Alhaaji Mansour yépp, di njabootu kër Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz yépp. Tabaarakallahu jaar ko ci Cheikh Mahamadul Moustapha mi doomam ba mu jox ñu ndigal. Tabaarakallahu ñu jóge fa dem seeti Sëriñ Abdoul Aziz Sy, mu jox ñu ndigal. Ñu jóge fa tabaarakallahu doog di lambi nag jaamu Yàlla yu ci mën a jàpp. Tabaarakallahu ñu am ay wëllëre ca Louga, di ay mbokk, di ay jullit yoo xam ni rabita alamul islaam yi lañ leen tudde. Rabita alamul islaam yi nag mooy àddunab jullit yi booloo gu ñu booloo, bennoo gu ñu bennoo ci turu lislaam, di taxawu lislaam ak di taxawu jullit yi ak fu ñu mën a nekk. Di defar ay néegu Yàlla, di defar ay teen, di defar ay daara. Tabaarakallahu ñooñu ñoo ñu dimbali ba lii ñu ci jot a defandi ci néeg bi ñu def ko ci. Defar néeg bi, defar école bi, tabaarakallah. Ba loola jàllee nag, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci quartier bi ñu àndaat futtiku ba leneen li ko wurmbal yépp te taaral ko. Tabaarakallahu jaamu Yàlla bu ci ne def na ci kàttanam, def na ci man-manam. Mu mel ni kon Yàlla def na ni ñépp a ànd pour lii mën a nekk. Sunu borom sax subhaanahu wa taala lépp lu muy présenté ci diine ci turu mbooloo la koy présenté. Inna anzalnaahu fii laylatul qadri, baatu inna la jëfandikoo, ñun ñëpp. Kon nag ànd la boo xam ni àndum ñëpp la. Tabaarakallahu ñëpp a ko ànd pour mu mel nii. Jullit yi ci quartier bi yëpp ci def seen doole pour mu mel nii. Ca pose première pierre ba Tabaarakallahu, Sëriñ Abdou Aziz Mbaye ànd na ak Cheikh Mahamadou Lamine Niang, imaamu jumaa Seydi Hadji Malick, ak Cheikh Khalifa Loum, imaamu jumaa Sëriñ Babacar Sy. Ñu dikk def pose première pierre bi, yéene waale ci ubbi jumaa. Tabaarakallahu, yemuñu ca lu mu bon bon ca jotaay ba rek, ñu laajal ñu lu jege 100 000, participer ko ca. Nga gis ni kon tabaarakallahu jaamu Yàlla yépp def nañ ci seen doole. Mu mel ni kon loolu la ñuy beesalaat tey. Ah, néegu Yàlla nag du yegg, waaw, kenn ku ne sa kër du yegg, rawatina ak néegu Yàlla. Kon nag dañ koy ubbi, julli ko, waaye booleeg di toppatoowaat, di yalwaanaat, di ci def. Tabaarakallahu, ñu tàmbalee nag kilifteefu ubbi gi, ginnaaw bu ñu jiitalee xalifa bi ak njaboot gi yépp. Tabaarakallahu, ah, ñi ñu dëkkal ci quartier bi ñuy njabootu Cheikh El Hadji Malick, ñu jiital leen ci ànd ceeg ñoom, am ci seen ndigal. Tàmbalee ci Serigne Maam Ousmane Sy, teg ci bu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, teg ci Serigne Sidi Ahmed Sy rakkam, teg ci Serigne Papa Abdou Sy. Ñoom ñett nga xam ne ñoom ñëpp am nañu kër ci Bulayda, tabaarakallahu, dëkk ak ñun di wettilanteeg ñun. Ñoom ñëpp am nañu seen ndigal. Ah, ñu ngi ñuy jàppale. Li ñuy wax tamit ci seen tur lañ koy wax. Seeti nañ Serigne Mahamadul Moustapha bu Serigne Abdoul Aziz Sy, tabaarakallahu, feddaliwaat kóllëre ga jóge woon ci ndigalu waajuram. Ba ñu tollee ci ubbi jàkka ji tamit, xaaj maam Malick Sy la Serigne Abdoul Aziz yebaloon, mu ñëw ubbi ko, waxtaan ak mbooloo mi, ñaanal leen, jiite ñu tàkkusaan. Mu mel ni kon tabaarakallahu liñ ciy def yépp ci ndigal lañ ko teg. Ndigal loolu ba tey moom la ñuy wéyee. Yal na Yàlla sagal ñu ci ndigal loolu. Yal na Yàlla def ko muy bërëb boo xam ne dana bokk ci bërëb yi nga xam ne lu ci waay jaamu Yàlla ñu nangu ko, yéegal ko ci zawiya Cheikh Alhaaji Malick ba mu waxoon ni wa kullu ma lahu min azawaya alxaqahu llahu bi dil madaya. Nee na maa ngi ñaan Yàlla sama zawiya bii, Yàlla na nga koy yéegal ci zawiya Seydi Ahmed Tidiane ba, ndax zawiya Seydi Ahmed Tidiane ba kat lu fa waay julli ñu nangu ko, lu fa waay werd ñu nangu ko. Mu mel ni kon tabaarakallahu boobu garanti ci la ñuy ñaan Yàlla pour dugg ci. Yàlla na Yàlla dugal ñu ci fi zahiri wal batini, ndax lii tamit ci ëttu Cheikh Alhaaji Malick la bokk. Ndax Seydi Hadji Malick, sëñ Babacar Sy moo ni woon Tiwaawan ci penku bi lay màgg wala ci penku bi la jëm. Kon nag tabaarakallahu bu fi bu lay de feeñee di mbeddum Seydi Ahmed Tidiane ma jaar ca buntu zawiyem ba ñu dippee ko ko, da nga xam ne tabaarakallahu mbir a ngi ci. Yal na Yàlla dëgg ci loolu, barkeel bis bi, yaatal ko. Loolu daal mooy woote bi ci képp ku dégg kàddu gi. Ñu ngi gërëm ñu ñu bokk teewal ci mbooloo mi yépp. Sunu baay bu baax a ngi ni tabaarakallahu muy góor gi mbay, tabaarakallahu, ah, ak yeneen wóllëre yi. Cheikh Babacar Fall a ngi nii di doomi góor gi Alxaaji Fall Mbar. Alxaaji Fall Mbar nag ci ñu donn xam-xamu Cheikh Alxaaji Malick la bokk, ndax Serigne Aline Gueye ko jàngal, te Serigne Aline Gueye presque moom mën nañ ni ci ñu donn xam-xamu Cheikh Alxaaji Malick la bokk. Mu mel ni kon tabaarakallahu nekkoon na ci dëkk bi di jiite, di jàngale. Fonk way jur wu jigéen moo ko tax a ñibbi. Waaw, waaye Cheikh Alxaaji Mansour ak sëñ Babacar Sy dañ ñu ko woon doo ñibbi, ndax dundal gu mu doon dundal dëkk bi ci xam-xam. Kon nag suñu demee ba doomam dellu si fi di wettilanteeg ñun ci quartier bi, tabaarakallahu ñu gërëm ko ci loolu, sant ko, gërëm Cheikh Amath benn tabaarakallahu teewul, waaye tamit ci imaam yi jàkka ji la bokk, ñoo ñoom a ko bokk. Kon nag ñu ngi gàttal foofu kàddu gi, gërëm ñu ñu toogandool ñëpp tabaarakallahu, ndax tamit ñun la ñu tudd ci kanam, waaye ñi ci suñ ginnaaw ñoo ñu may doole, tabaarakallahu moo tax ñu mën a dem. Kon nag Yàlla na Yàlla yàggal sag bi. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di gërëm Seyd Abdullah wasalaam.
Ñu ngi nuyu mbokki Tiwaawan, di nuyu mbokki Bulayda, di ci jiital xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour. Waaw, ñu ngi woote di woo monsieur le préfet, di woo commissaire, di woo monsieur le maire Demba Diop Sy, di woo Cheikh Tidiane Diouf, adjoint au maire, président du conseil départemental Seynabou Gaye Touré, monsieur Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, président Mamadou Sembeng Tivaouane ba faw, Yaya Diallo député, Ahmed Sène ñu ngi la ciy woo, Tamsir Ndour ñu ngi la ciy woo, El Hadji Alioune Niang ñu ngi la ciy woo, Moussa Mbuub ñu ngi ko ciy woo, Mayacine Diop ñu ngi ko ciy woo, Famara Silla ñu ngi ko ciy woo, El Hadji As Ndaw ñu ngi la ciy woo, Badou Ndiaye transitaire ñu ngi la ciy woo, Adama Diène UCG ñu ngi la ciy woo, Modou Fall opérateur économique ñu ngi la ciy woo, Maam Yàq Dieng ñu ngi la ciy woo, ak Abdou Aziz Mbaye ñu ngi ko ciy woo. Parce que bis bi dafa laaj jàppale, te vraiment ñun suñu xel dem na ci ñi nga xam ni am na sax ñu ñuy fàtte, am na ñoo xam ne fàtte na ne, waaye ku nu woowul rek nga xam ni xel yi ñoo fattu.
Ndax wax dëgg Yàlla, bëgg nañ kuñ ci teg loxo, bëgg nañ kuñ jàppale ci bis bi lool. Waaw, le 17 juin, kilifa yi joxe nañ ci ndigal pour ñu ubbi jumaa ji fii ci Bouleyda, di ci woo Tivaouane gépp. Waaw, am na ci ñoo xam ne dinañ jot annonce bi te dégguñu seen tur, mais ñi ngi sàkku rek ba bàyyiwuñu kenn. Am na ci ay numéro téléphone yoo xam ne muy Wave wala Orange Money, xeebuñu 10 dërëm, xeebuñu 20, ku ko ci def sa bopp nga ko defal, ndax néegu Yàlla la. Waaw, ñu ngi joxe numéro yi: 77 406 82 47, Wave wala Orange Money, numéro bi am na ko. Am na beneen numéro 565 48 28, beneen 77 560 47 54. Le 17 juin ñu ngi ciy woo waa Tivaouane gépp, di ci woo képp ku jot ci annonce bi rek, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw jàppale ñu ci bis bi, parce que néegu Yàlla ku ci def rek sa bopp nga ko defal. Jërë ngeen jëf.
Ah, kon nag mu ngoog, le 17 juin, joxe nañ numéro yi, te ku gis jàkka di nga xam ni jumaa dafa laaj xaalis. Kon nag ñii ñu tudd, nit doo ko lekk, doo ko naan, luñ koy deyee njariñ. Alal yii dañ ko fiy bàyyi rek, nañ ko jox Yàlla, boo demee fekk ko fa. Képp ku dégg sunu kàddu te mu wóor na ni mën ngaa jàpp ci néegub Yàlla bi, ñëwal nga jàpp ci, defaloo ñu ko sa bopp.